Alamin.
Cuun, gis nga képp koo xam ne da ngay wut liggéey, naa ci maye suru boo xam ne képp ku ko def Yàlla may la liggéey. Cuun, fa tabaarakallaahu, da ngay wut Allahu waaxidun wahaabu 132. Allahu waaxidun wahaabu 132. Soo paree nga def rabbi habli mulkan laa yen. Xam nga ku am liggéey di buur. Waaw.
Wér na de.
Cuun, dafa am benn waaye dafa ñëwoon ci benn maire di ko leb. Te chômeur la. Maire bi di ko bañu ma laa lebal, dama laa gisul nga liggéey ba ma xam ne boo wàccee di nga mën a fay.
Waaye foo may fayee?
Loolu moo ma jaaxal, bañu ma laa lebal de, waaye maa la gisul ngay liggéey.
Wallaahi.
Ba ma xam ne boo wàccee di nga mën a fay.
Maire bi wax dëgg.
Kon képp ku am liggéey daal di moom sa bopp. Moo tax fa tabaarakallaahu siri bii may maye, ku ko def Yàlla may la liggéey.
Wallaahi.
Cuun, fa tabaarakallaahu, da ngay jàng fa tabaarakallaahu allahu waaxidun wahaabu 132. Cuun, est-ce que xam nga ni am na koo xam li tax mënagul am liggéey, Yàllaa ko tàggalatulgul xol yi. Te xal bu moo jàpp 132. Sooy liggéey allahu waaxidun wahaabu, yow Yàlla yaay kenn, yaay mayewaat kon liggéey. 132, Yàlla dala tàggatal xol yi. Soo paree nga def rabbi abli mulkan laa yanba'i li ahadin min baadi innaka antal wahaabu 70 fois. Fa tabaarakallaahu, boo paree nga teg ci yaa fataaxu yaa razaaxu 489. Cuun, lii ku ko def juróom-ñaari fan Yàlla may la liggéey. Wallahi wal quran al hakim, allahu waaxidun wahaabu 132 fois nga def ko. Jàng fa tabaarakallaahu rabbi habli mulkan laa yanba'i li ahadin min baadi innaka antal wahaabu 70.
Wallahi.
Def yaa fataaxu yaa raxaa yaa fataaxu yaa razaaxu 489 fois. Insha allahu rabbi, ku ko def Yàlla dana la may liggéey. Ku ko defal nit, Yàlla dana ko may liggéey ci nu mu gën a gaawee nag. Cun lii, fa tabaarakallah, ku ko def, cun laa shakka fii, amul sikki sàkk.
Wallahi.
Ni nga ko bëggee liggéey boobu da la Yàlla di may.
Sëriñ nag tey dafa mel ne taatu gaal ga nga.
Waa cuun, man su ma dee bay wax lu wér rek laay maye. Cuun, weer bu tedd lañ nekk. Xanaa xamoo ngëneel yi ma leen di may. Soo leen ko defee, cuun, boo leen ma ñaanalee ñàkk maa ñaanal, boo leen ko def, boo leen ma fàttee sax Yàlla damay fay.